Dikkatina bu Wolof Njaay ne sàcc bu aju dafay bañ ko teen. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay waajal combat. Yéene kaay bi des média bi ne ma moom Sall ngaari armée bi ci boppam la daal di organiser waat ay lieutenant politique nag. Moom président Macky Sall daal di leen di indi ci lang gi niki démb. Tribune ne ma ay décret de nomination yu sakkan yoo xam ni moom président Macky Sall ci boppam daal dina leen di xaatim, daal di organiser waat forces armées bi. Am na conseiller défense bu yees moom premier ministre. Chef d'état major bu armée de terre bi soppi nañ ko. Ay coppite yu bari yoo xam ni moom président Macky Sall day daal dina leen di andi waat ci l'armée bi. Colonel Abdoul Aziz Ndaw ci L'Observateur ne équipe bu jeune de la président Macky Sall indi, te ñii ma gis président Macky Sall andi leen, xel mën naa dal ci ñoom de. Tribune yéen a kaay na ma yemu ca, moom président Macky Sall it bëri na ñoo xam ne ni ki démb dàq na leen. Souleymane Ndéné Ndiaye dàq nañ ko, Abdoulaye Bibi Baldé dàq nañ ko. Vox Populi ne Abdoulaye Bibi Baldé day président Macky Sall ci boppam moo ko limogé, dàq ko. Waaye nag ab démission la ko góor gi Yacine Boy daal di wooyee. Moom secrétaire général bu syndicat travailleur bu poste bi nee na moom ci boppam moo xam ne situation bi neexatul, metti na lool ci moom. Mu daal di woo président de la République, daal di koy xamal ne banaa demam gi syndicaliste bi xamle ci ne moo gën de, ndax dina tax nag situation bi mën a daal di jaaraat yoon, xel yi daal di dal dal, daal di amaat ca poste googee. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne Mamadou Diaité day moo remplacé Abdoulaye Bibi Baldé ca poste googee. Tribune yéene kaay ne ma leneen a ngi nii de, moom aide de camp bu président Macky Sall Meïssa Sele Ndiaye daal dinañ koy maintenir ba 5 at ci kanam. Lan moo xew? Laaj daal dinay samp. Tribune yéene kaay ne loo leen ci mënti xamite ma wax leen ko mooy président Macky Sall daal ma ngay waajal combat am. Abdoulaye Bibi Baldé dàq na ko, Souleymane Ndéné Ndiaye dàq nañu ko. L'évidence yéene kaay ne ma nee Fatoumata Tall, ay Meru Ñing ak Yoro Moussa Diallo, Abdoulaye Diop daal dinañ leen di wut fu ñu leen fegg. Booba Direct News daal di may xamal ne ña nga xam ne nag dañ leen géddoon wàccu leen ko day ñoo ñëwaat. Ña nga xam ne nag dañoo amoon baat lool daga noon ci république bi daal di able. Mahmoud Saleh ma nga xam ni dooleem bari na woon lool ci biir présidence de la République, nekkoon koo xam ne nag tabax na ñu bari seeni carrière ci biir APR, moom ci boppam dañu koo tege boor. Mbir yi gën a tar ci moom gannaaw ba ñu ko wooloo tribunal ci coowal passeport diplomatique bi. Direct News ne ma coow li jeexagul de, ndax bari na ñoo xam ne seen dënn daal di day fees. Soo moytul nag daanu yàbbil président la nga xam ne logal nañ ko ko gannaaw Mahmoud Saleh. Am na yeneenu fipp goo xam ne dana laal président Macky Sall ki gaayam. Yéene kaay bi ne ma coow li mooy dikkuk Amadou Ba de moo daal di bouleversé Mahmoud Saleh ci coowal Ukraine ak Russie li. Yéene kaay bi daal di may xamal ne Sénégal ci mbootaayu xeet bi wu ñuy wote mën nañoo jox Russie yenn ci espace Ukraine, Sénégal noo la cay wote. Libération yéene kaay daal di dikkaat ci coowal Ousmane Sonko li ak Sweet Beauté ak Adji Sarr. Moom yéene kaay bi ne ma moom jiital Pastef kenn convoqué wu ko te kenn mësu koo convoqué. Le Témoin yéene kaay ne ko déet, programmé woon nañ ko ci alxamis gii woo Ousmane Sonko, waaye audition bi ci boppam dañu koo daal di annulé. Critique yéene kaay ne ma loo ci manti dégg ñi ngi ci virage bu mujj bi de ci coowal Sonko li ak Adji Sarr li. Yéene kaay bi daal di may xamal ne coow li daal ab pecc la goo xam ne faaw mu am daaneel. Wax ja mooy saa si tembe faaw ñu yëngal dossier bi, li nga xam ne nag moo arrangé ñenn ñi ngir Ousmane Sonko nag dem wuy ji. Te loolu saa bu amee nañ sóoraale ni réew mi dina yëngu, te bu yëngoo it fitna moom mënu caa ñàkk. Weneen pegg bi moom moo di ñu jël dossier bi xam ne lu ca ëpp amu ca, la ñuy wooye complot moo ca daal di nekk daal di tàbbal géej. Bés bu amee atte du am, mbir mi day daal di seey. Critique yéene kaay ne ma la am te des daal coow li la koy jeexal moom moo di sànni dossier ba géej wala woolu Ousmane Sonko ci bureau juge bi. La gars yi naan waxtaanee ñu daal di koy waxtaanee, ku ne xam foo daal di féetee. Libération yéene kaay ne ma boobu day coow yeeg téye yi mi ngi mel ni tulleeg maale ci biir réseaux sociaux yi. El Hadji Abdoulaye Jonn mi nga xam ne dafa def ab publication ci général Moussa Fall ak police, donte nag daal dinay baalu ak moom jiital collectif bi défendre l'hôpital Aristide Le Dantec daal dinañ koy teg loxo. Saa si tembe mi ngi ci kaso. Ndongo Diop bu Pastef yéene kaay bi daal di may xamal ne ma nga ca garde à vue ci section de recherche bu Ndakaaru gannaaw ab live. Tribune yéene kaay ne ma boobu président bu Sénégal day ma ngay doxantu waxtu wa nga xam ni ka doon défendre l'hôpital Le Dantec jàpp nañ ko. Yéene kaay bi des média bi ne président Macky Sall lan moo ko teree defub doxantu ci biir l'hôpital yi. Tribune ne ma président Macky Sall doxantoom gi na ci boole l'hôpital Sénégal boo xam ne dafa daal di wopp ba maar day taali. Gaa yi di feebar duñu am fu ñu fajoo, yenn saay bu ñu fajoo mu nekk faatukaay. Santé bi ci réewum Sénégal daal di feebar, gën a feebar sax malade yi nga xam ne ñoo fay daal di fajoo. Doxantu bi ñu wax ko te faatu mbaate dundu ca l'hôpital daal la gën a jekkee. L'hôpital boo xam ni saa si tembe ngir am fa place jaxan na ma la. Fajkat yi yéene kaay bi ne ma def seen kéemtalaay kàttan, waaye faju gi nekk doom bu góor ci réewum Sénégal ndax ñàkkub matale. Laas ne ma mbaa xam nga ne ab étude xamle na ni fii ci réewum Sénégal ñett ñoo gis seen bët daal di muuru, ñaari ay soxna lañu. Tribune mel na ku naan maan président Macky Sall day na def doxantu moom it ci tali bi, tali boo xam ne lu toll ci 519 bakkan daal di nañuy faatu ci 2022 gi nga xam ne jeexagul. Moo ne 2021 bii rek lu toll ci 487 ci bakkan daal di nañuy rot, ñëpp ni cell. Sud Quotidien.
Mel ni ku naan maan moo bakkan yi nu ñuy def ba duñu rot ak Ndakaaru jal Jóob Sangomar, capital boo xam ne tali yi moom daal di fii jaar daanaka jaxan na ma la. Ndox yoo xam ne ñi ngi taa, ndoxub taw yi ba tey jeexagul, tali yu bari yi pax, bari yi ruq ki dagg-dagg, taw bi daal di xar yenn yi tali yu daal di bon, daal di koy def ay nit dëppul. Sud Quotidien ne ma Ndakaaru day jaar ci tali yi bu ko jéggi siraat gënee yombet bariwul. Boobu L'Observateur ne ma coowal pétrole day léegi mu daal di jéggi dayoo ci réewum Sénégal. Lu toll ci 377 ci milliards ciy bor moom la nguuru Sénégal daal di yoreel ñenn ñi. Boo moytuwul nag secteur bi dina daal di taxaw. Yéene kaay bi ne ma baaraam ak tuuma nag ña ngi ko daal di joxoñ fonds de soutien bi nga xam ne moom lan jagleel wàllug énergie. Dakar Times daal di may xamal ne loo ci mënti dégg coowal gaz moom doon na jafe-jafe ci àdduna wërngal këpp. Biden moom ma ngi ci Arabie Saoudite, Al Nahyan nekk ca Moscou, Macron nekk ca Alger, Olaf Scholz nekk fii ci réewum Sénégal. Coow li mooy ku ne ngi bëgg a xettali sam réew. Vox Populi dama réewum Sénégal ku ñuy xettali sa ngéem nañu, jaaxle nañu, jommi nañu. Ña nga xam ni ñooy boroom kër yi ak courtier yi ñi ngi dund lu metti loo xam ne nguur gi fas na leen ko yéene tegaat ci wàññi gi nga xam ne ñu dañ koy wàññi location yi. Lii kay daanaka weñub loxo la. Waxtu woowu inscription yi ci réewum Sénégal daal di yokkoo nu ne cher lool. Ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi nag nekk ci ban jaaxle. Cheikh Mbow bu COSYDEP ne lii de dina tax élèves yu bëri niki ren jii duñu jàngi, jaare fa nag faf daal di bàyyi jàng. Président bu union parents d'élèves daal di xamle ni inscription yi doon 600 léegi 2000 la, te waajur wu ne am nga fi ba 31 ci weeru décembre ngir mën a inscrire sab doom. En tout cas réew mi metti na. Bés bi la journée dangaa demul Mbëbës ba fekk fa ay xale yu ndaw yoo xam ne ña nga ca biir mbalit ma di fa liggéey. Ibrahima mii 7 at la am, nee na àddunaam yépp ca Mbëbës la yam. Yenn ci xale di dund ak fitna, seeni waajur mënatu ñoo teg loxo ci ñoom. Yenn kaay bi daal di may xamal ni ci lim lu toll ci 200 xale lañu yoo xam ni nguur gi lu mu mënti defit mën na leen jële ci décharge bu Mbëbës boobee, ndax ay xale lañ yoo xam ni dañoo bàyyi seeni waajur, bàyyi seeni am di jàmm, bàyyi seeni jege ñaale, dem di dëkk ca mbalit ma te di fa liggéey, loo xam ni mën naa nekk ab danger ak yàqute ci ñoom ak lu mën a am. Mbokk yi, nan ñaan jàmm te di yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.